Couvre-feu bi dafa war a am. Man loolu laa gëm. Touba dañu war a am couvre-feu. Lu tax Touba warul am couvre-feu? Bëgguma nag comme ay xeetu maître El Hadj Diouf yu naafiq yu bon yoo xam ne ay traître yu bañ Touba lañu, ñoom di wax parce que dañu bañ Touba. Mais man bu may wax, c'est pour lu protéger Touba. Xam nga, man ak maître El Hadj Diouf bokkuñu ci maanaam ci nu ñuy gisee Touba. Man dama bëgg lépp luy njariñu Touba ma di ko wax, di ca taxaw, parce que loolu laa gëm. Mais nag jataay bi duñu ko def ba pare te amuñu lu ñu waxtaanee, ndax tey àdduna bi dafa jaxasoo, mu am benn feebar bu am Sénégal, ñu gis li mu ñu andil ci gàllankoor ci doxalin suñu wàllu économie et cetera. Chaque jour ñuy xëy di gis ay nit yuy manipuler maanaam opinion bi, di leen wax ne lii moo xew, lee moo xew. Man nag li ma intéressé te ma bëgg ko wax mooy nañu xool ci Serigne Mountakha Mbacké, suñu Serigne. Man jàpp naa ne bu fekkee ne même bu ma gëmul feebar, man bu ma jàppee ne amul sax, ma dem ba gis ki ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, feebar bi jaral ko muy jël masque di ko takk ci kanamam. Loolu war na tax ba bépp doomu Touba ak fu mu mën a nekk nag roy ci Serigne Mountakha ci loolu muy jëf, te xam ne li tax mu koy jëf dafa bëgg a jox nit ñi exemple que comme feebar la boo xam ne mi ngi gàllankoor suñu économie gu réew. Man j'espère très bien que ne ñun ñëpp dañu war a dajaloo comme benn say, àndandoo, xeexandoo ko mu jóge fi, kenn ku nekk ci ñun mën a dellu ci ay activité am.